Soññee rek lay doon ci alxuraan ak soññee ci xasida sëñ bi. Ma wax ni dajaloo yendu fanaan ngir jàng alxuraan ak xasida yoon wu jub la, wu leer naññ, waaye da di ba ci ki nekk ci dëgg sax soxla na xam-xam ca dëggam googu mu nekk ngir mën a sax ci dëgg. Ka nekkul ci dëgg soxla na xam-xam ngir mu mën a bàyyi caaxaan yooyu dem ci ak dëgg. Kon xam-xam ki nekk ci dëgg soxla na ko, ka nekk ci safaan ba it soxla na ko. Alxuraan nag suñ borom daf koo misaal, da cee joxe ay misaal. Suñ borom dafa wax ci alxuraan ni allahu nuuru samawati wal ard. Ñu di ko firee ni yàlla mooy ki indi ay leer ci asamaan ak suuf pour gindi ñi fi nekk. Allahu nuuru samawati wal ard mooy yàlla mooy gindi ñi nekk ci asamaan ak ñi nekk ci suuf ci ay leeram. Bu ñu waxee leeru yàlla, du ñu wax rek leeru saaxir gi muy bëccëg bi jant bi ñëw nga gindi ko ci, mbaa guddi gi weer bi ñëw nga gindi ko ci. Waaye leeru yàlla yi mooy bépp tegtal bu suñu borom samp ba nit ki mën cee xamee ni yàlla rekk buur, mën cee xamee kàttanug yàlla, mën cee xamee sañ-sañub yàlla. Loolee ci leer yi gindi nit ki pour mu jëm ci boromam ci la bokk, te loolu moo fees ci asamaan si ak suuf. Suñu borom misaal ni masalu nuurihi kamishkaati, mu misaal ni misaalum leeruk yàlla ci xolu jullit bi daf ko misaal ci lu mel ni mishkaat. Mishkaat bu ñu ko waxee ay jamono dañ daan def bu ñu misaan tabax ab tabax ba mu àgg, dañuy def ci miir bi lu mel ni ab fenêtre bu jàllut. Bu ko defee peinture kaw gi peinture bu weex, lampe bi ñuy taal ñu fekk ko teg ko foofu ci miskaat boobu pour mu mën a contrecarrer leer gi, pour néeg bi mën a leer. Loolu mooy miskaat. Mu misaal ko ne mi ngi mel ni miskaat boo xam ne ab lampe daf caa nekk fiihaa misbaax. Lampe bi mooy mees giy tàkk, al misbaaxu fii zujaaja. Lampe bi nekk ci biir lu mel ni ab weer, biteelu weer. Su borom ne as-sujaajatu ka annaha kawkabun durri. Weer bi rek bu ñu koy misaal day mel ni biddiw bi ñuy misaal ci ni biddiwu dur la. Dur, wurusu dur day leer leer, dafa am ci biddiw yi biddiw boo xam day leer xet fu mu toll di melax melax, leer nañ rafet, ñu di ko waaye kawkab durri, bu biir biddiwu dur la. Mu ni weer bi képp day mel ni wurusu durru ci leer la. Loolu suñu borom miskaat bi ñu ko waxee misaal la ci jublu joxe, muy dënnu jullit bi. Ak sujaaja mooy xolub jullit bi, misbaax bi mooy alxuraan ji nekk ci biir xolu jullit bi, ni mu koy leerale ba fu mu bëgg a teg tànkam xam ko. Misaal moom la suñu borom joxe foofu ci alxuraan. Daal di wax ne làmp boobu ñu ngi koy taale pétrole bu jóge ci garabu zeytoon. Zeytoon doon garab gu barkeel, suñu borom sajara mubaaraka la ko tudde. Zeytoon la sharqiya wala garbiya, mooy garab lay doon goo xam ni du caagee ni rek dafay am naaju penku mbaa naaju soow, waaye waxtu yëpp day amu naaj. Te saa bu naaj wi demee noonu ci garab gi, pétrole bi ciy jógee day set wecc, day leer leer. Moo tax mu ne yakaadu zeytuha yudiu walaw lam tamsashu naar. Xolu jullit bi leer gi ci nekk ak tegtal yi muy am ci amu nekkug yàlla ak kàttanug yàlla ak sañ-sañug yàlla dana xaw a mën a leeral ni yàlla rekk buur jëkk alxuraan di ñëw di ci teg. Bu ko defee nag bu boodee xelam mu leer moomu alxuraan ñëw tegu ci, day nekk nuurun ala nuur. Waaye nag loolu lépp nag yahdi llaahu li nuurihi man yasha. Waaye nag teewul leerul yàlla li muy leer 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 day seet ku ko soob ci coobare mu gindi ko ca, waaye kam jubluwut a ginde moom ci ak lëndëm képp lay nekk. Loolu misaalum sun borom mu misaal alxuraan ci xolub jullit bi ak xolu jullit rek leer bu mu war a leer ba noppi alxuraan dolli ko ci muy leer ci kaw leer. Misaal moomu la alxuraan joxe. Waaye ci bim noppee nag indi na lëndëm gi nga xam ni ab yéefar ci lay dund. Daal ni walladina kafaru amaluhum ka sarabin biqiatin yaxsibuhu damaanu maan xata ida jaahu lam yajidhu shay'an. Dafa misaal ni jëf yi yéefar yi la ciy niru jëf yu baax, la ciy niru lu baax. Am na ko ma ko laaj fële ni ma julli yéefar yi Tubaab yi niñ baaxee, nga xam ne ñoo defar ak train yi ak niñ fonke ak doomu aadama, defoon ne àjjana la ñuy dem. Ma ne ko àjjana ba ko Yàlla bind, bind ko ngir tubaab, bind ko ngir yéefar. Ni ma la ko mën a misaale, mi ngi mel ni aw fas wu jàmbaare ba nga naan fas wi naa ko yóbbu ca saal ba teral ko. Aw fas lu mu jàmbaare jàmbaare dis ko yóbbu ci saal bi ko teral. Waaye suñu borom dafa misaal ni jëfi yéefar bi mas wala dina kafaru amaaluhum kasarabin biqi'a. Yéefar bi jëf ja muy jëf day mel ni ab ñandux bu nekk ci ay pàkk. Lu mu mën a def ci luy niru lu baax, bu yomal xiyaame bañ jàpp ne lii lu baax la, lu koy war a mën a fay, lu koy war a mën a yóbbu àjjana, suñu borom nee na jëfam jojee day mel ni ab ñandux bu nekk ci ay pàkk. Ñandux bu ñu ko waxee mooy nga nekk ci tëli bi di daw ci naaj wu tàng, da nga seen luy leer lere ci tëli bi mel ni am ndox, waaye kamar ba seen ko jàpp ni am ndox la, bu ñëwee day gis ni lii kat ndeke du dara. Ka sarabin biqi'a yaxsibuhu zam'aanu maa'an hatta ida jaahu lam yajidhu shay'a. Sun borom ni wala jëf jooju mooy lay nur lu baax ci jëf yéefar. Jëf yu bon ya nag mu misaal ko ni mooy aw ka zulumaati fii bahrin lujjiyyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahaab zulumaatun ba'duha fawqa ba'd. Mu ne ñoom jëf yi ñuy jëf ci yu bon nag moom lëndëm ci kaw bi lëndëm la. Ni ngi mel ni xolub yéefar mi ngi mel ni duusu géej bu nekk ca ron géej, beneen duus nekk ci kaw, kaw duus boobu aw niir nekk ci kaw. Yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahaab, ab duus ci kaw duus ci kaw aw niir nekk ci kaw, mooy zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'd. La ñuy jëf ak lëndëm la, la ñuy wax ak lëndëm la, fa ñuy dugg ak lëndëm la, fa ñuy génn ak lëndëm la, ci lëndëm it la ñuy mujj ëllëg muy safara. Comme ni nga xamee ne ab jullit ay waxam ak leer la, ay jëfam ak leer la, ay dugguwaayam yëpp ak leer la, ay génn waayam yi leer la, ëllëg muy mujj ci ak leer di aljanna. Safaan bi la Yàlla jox yëfal. Mu mel ni kon suñ borom dafa joxe ay tegtal yu leer yu nit war a mën a xamee ne Yàlla rek buur jëkk alxuraan di wàcc. Loolu ak doy na ak leer. Mu indi alxuraan wàccee ko muy ak leer. Jëmm yonente bi ko doon indi ak leer, ndax yonente bi li mu wax mooy Yàlla li mu wax ci yonente bi mooy xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaab mubin. Ñeenteelu leer gi mooy xel mi mu defal doomu aadama. Kon ñeenti leer yépp daje na ci nit ki ba bu naax saayee ci biir lëndëm, ñàkk tawfeex dëgg moo ko jàpp, waaye war naa mën a jaar ci aw yoon. Li nuy may leer googu yi nag, leeru suñu borom googu yi mu leeral ni lu leer naññ la. Lanu ko mën a may nag, la ci jëkk mooy jëf yu baax, topp ndigal Yàlla yi ak jihaad ak bakkan ak bànneex ak seytaan, ak nag di natt ngërëmi Yàlla yi jamono bu ne, ak di moytu li Yàlla yi bañ. Loolu yi mooy li nu mën a yóbbu ci leer gu leer googu suñu borom di wax. Te nit kat benn mu topp lu neex Yàlla naqari nit ñi, mbaa mu topp lu neex nit ñi naqari Yàlla. Nit day mën a topp li neex Yàlla naqari nit ñi, mbaa mu topp li neex nit ñi naqari Yàlla. Boo toppee li neex Yàlla te naqari nit ñi, suñu borom dana mujj naqar woowee dina ko soppi muy ngërëm, danañ la mujj gërëm. Waaye nag boo toppee bànneexu nit ñi ba wàcc fa ngërëmul Yàlla kat, nit ñoo ñee nga doon topp doo am seen ngërëm, danañ la mere booleeg mer mi la Yàlla merew. Moo tax nit ki jamono bu ne na góorgóorlu ci di xante woo li neex Yàlla da ci góorgóorlu, la ko naqari mu koy jéem a moytu kem kàttan. Alxuraan liñ ci gën a bëgg mooy la ci jëkk mooy nga di ko jàng. Wenn araf ci alxuraan, yonent bi dafa ne boo ko jàngee Yàlla dana la ko bindal aw yiw, te benn bu mu la bindal dana ko ful ba muy 10. Alxasanatu bi ashri amsaliha. Daal di wax ne waxuma sax ne alif laam miim aw araf la, waaye alif képp aw araf la, laam aw araf la, miim aw araf la. Kon ni ko nit jànge rek Yàlla dana ko fay noonu, mu dégg ko ak mu ñàkk ko dégg nag. Sëriñ bi digal nu alxuraan, Sëriñ Tuuba: kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadrusi. Bépp murid bu aju ci man na saxal jàng alxuraan mi. Ma ni nag nan góorgóorlu ba bu sëriñ bi diggee ñu ginnaaw bu diggee ñu jàpp ne ñun lay dig, nañ fexe ba bu diglee la muy dig lañu jàpp.
Ndax sëriñ bi moo wax ni kullu muridin bi yaloosu yasaadu, bépp murid bi ay ci man dana texe, wa innahu min al aza mubaadu, te Yàlla dana ko sore lépp luy lor. Ginnaaw bu ñu waxee loolu nga yàkkawle ko taxaw ni man maay murid bi nag, na nga fexe ba bu ne kullu muridin bi yaloosu falidin tilaawatan li xayri zikrin xadrasin, nga dem jéem a jàpp ci ndigal loolu. Moo tax sëriñ bi daan wax ni rafet njort ak topp njort bokkuñ. Ki rafet njort day def li ñuy digle, di bàyyi li ñuy tere, di séentu li ñuy dige. Ki topp njortam nag mooy ki nga xam ne defut ndigal, bàyyiwut tere, te lu ñu digee mu jàpp ni moo ko. Moom la yonente bi ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti, daal ni wal ahmaqu man atbaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala llahi al amani. Ki muus mooy ki not bakkanam, di def di jëf ngir ëllëg. Ki dof nag mooy ki tofal bakkanam bànneexam ba noppi mébét mu ne mu mébét ko ci kaw Yàlla, mébét ko ci kanam suñu Borom. Alxuraan sëriñ bi nii ñetti mbir daje na ci. Sëriñ bi daan wax ni jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkuñ. Daal ni jaamu Yàlla mooy li Yàlla farataal ci yow, julli yi juróom, weeru koor, natt asaka ak aj Makka ak yu ni dem. Daal ni ñett yooyu moo waral jazaau ak sawaabu ak ajru. Daal di wax ni jaamu Yàlla muy li Yàlla farataal ci yow, benn boo ci def la ca sunu Borom di fay mooy man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha. Benn yow boo ko defee sunu Borom la ko ful bu muy 10. Daal di wax ni topp Yàlla nag mooy nawaafil yi nit kiy def ginnaaw bu mu defee farata yi ba noppi. Loolu benn boo ci def danañ la ko fay ba 700. Daal di wax ni nituk Yàlla ki cër bi muy am ci nguurug Yàlla ba bu laajee Yàlla mu defal ko ko, lu mu ko muslu mu musal ko ci, mooy sawaabu. Daal ne sawaabu mooy sawabu, mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba mu gërëm ko, sunu bam solal ko, cër ba nitu Yàlla ki am ci Yàlla loolu lay tekki. Daal ni liggéeyal Yàlla nag ci nit ñi lañ koy def, te mooy jaxasoo ak ñoom, di leen dimbale ci seen bëgg-bëgg, la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ, tooñ ya ñu lay tooñ nga di ko muñ. Loolu bu ko suñu Borom di fay, na mu koy faye mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Ñooñu buñ leen dee fay duñ ko réglé, duñ ko natt, dañuy tëb rek di leen xëppal. Sëriñ bi wax ni ñett yooyu ma wax yépp nag daje na ci njàngum alxuraan: ajrul kitaabi, ajrul ilaahi, wal jazaau wassawaab yanxoo liman yaqra'u afdalal kitaab. Kon jamono bu ne soññee na ci fonk alxuraan ak fonk lu ko la jëles nag mooy njàngum alxuraan buñ koy wax jëf ja ca biir a tax ñuy wax. Moo tax sëriñ bi wax feneen ci beneen barab ni wa tarkuna al kaziba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alxuraan. Waaye nag jàng alxuraan li muy baax baax baax, bañ a fen, buy neex ak buy naqari nga wax dëgg moo gënal Yàlla ngay jàng alxuraan di tere, te buñ la waxee jamono bi da ngay seet foo jaar. Daa cee teg ne summa nasihatu li ahlil baari, summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil kuffaari. Waaye nag laa biire nit Yàlla yi it, buñ naree juum nga won leen yoon wa ñuy jaar, moo gën dem ca yéefar ya di fa jihaate. Kon loolu ci ngëneeli alxuraan la ca jëkk. Ci ngëneeli alxuraan mooy mu'jiza, mooy kaawteef bi Yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tegtale ni yonente bi li wax lépp dëgg la. Yonente bi dellu wax ni ñëpp, mépp mbooloo mu dajaloo ci ab néeg di fa jàng alxuraan, di ko jàngalente ci seen biir, sunu Borom dana leen wàcceel ak dal. Yàlla dina yebal ay malaayka ñu peeg leen, Yàlla dina leen limaale it ca mbooloo ma nekk fa moom. Loolu mooy majtamaha xawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xashiyatuhum rahma wa xafathum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda. Yonente bi wax ni alquran mooy ngën ji hadis, ngën ji waxtaan. Alquran di saafaras Bépp jàngoro. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Sëriñ bi tagg ko ci mujjug jas bu ni huwa shifaa min kulli daa, waaye nag liman alayhi atamada, ci sartub nag nga gëm ko sukkandiku ci. Boo ci sukkandiku daal mën naa saafara bépp jàngoro. Moo tax nit ñëw ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama wanaasu day metti. Mu ne ko demal nga jàngi alxuraan. Nit ñëw ci yonente bi ne ko man de sama dënn day metti. Mu ne ko demal nga jàng alxuraan, ndax wa shifaun lima fi sudur li Yàlla wax. Yonente bi wax ni képp ku jàng alxuraan di ko taxawee ci guddi gi ak bëccëg yi, la ca dagan nga daganal ko, la mu araamal nga araamal ko, suñu borom dana araamal sa yaram safara. Dana defit nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy as safaratul kiram ba yowmal xiyaam. Bu agsee alxuraan day doon aw lay wulay layal ci kanamu Yàlla. Ñu daan ko jàng-njàng mu yaatu, nit ñu jëkk ña am na ñoo xam daanañ ko wàccee juróom-ñetti yoon ci bis bi, ñeenti yoon ci bëccëg bi, ñeenti yoon ci guddi gi. Am na kuñ daan wax Abu Amr al-Maghribi, wax na ni ku ñu wax Ibnul Katib daana wàccee alxuraan ñeenti yoon ci bëccëg bi, di ko wàccee ñeenti yoon ci guddi gi. Ku ñuy wax Sulaym ibnu Amr nekkoon di attekat ca Misra ca jamonoy Muawiya, daana wàccee alxuraan ñetti yoon ci bis bi. Usmaan bin Affan daana wàccee alxuraan ci bëccëg bi, di ko wàccee ci guddi gi. Moo yeneen saxaaba yu bari. Am na ci taabiyoon yi koo xam ni daana wàccee alxuraan ci diggante tisbaar ak takkusaan, diggante timis ak gee it mu di ci wàccee ab kaamil ba tey. Am ñoo xam ne nag dañ koy wàccee ci ñaari fan, ñii di ko wàccee ci ñetti fan, ñii di ko wàccee ci ñeenti fan, ñii di ko wàccee ci juróom, ñii ci juróom benn, ñii ci juróom-ñaar. Juróom-ñaar boobu moo ci gën a digg doom. Kon loolu mooy soññee bi jëmoon ci wàllu alxuraan. Soññee bi jëm ci xaside yi nag, li ma ciy jëkk a wax mooy suñu Boroom dafa wax ci alxuraan wali kulli xawmin haadi, mbooloo mu ne dañoo am ku leen di gindi. Am boroom xam-xam yi koy leer la ni waxuma sax dëkk bu ne, waaye dëkk bu ne sax mën naa am mbooloom gindeekat, ay kilifa yuy jubbanti nit ñuy bokkut, Yàlla séddale leen ci benn dëkk bi. Boo ko defee nit ku ne nag yaay tànn ka nga mën a jubbantikoo ci moom, nga jaar ca pour jubbantiku. Moo tax rafetut mukk nit ki xool kilifa ba mu doy ko, murit bi xool Sëriñ Tuubaa ba mu doy ko, mu xool njàngum xasida gis ni fii la war a mën a jariñu, mu féete fa, nga ni ko bàyyi li nga def. Loolu njuumte la, ndax suñu borom li mu wax ci alxuraan mooy wali kulli xawmin haadi. Moo tax nit bu xasee bay jubbanti li gën, te fekk na mbooloo muy jubbanti ko ba topp ci ginnaaw ku jub ba mu di leen won yoon ba noppi, mu bëggee jubbantewaat na dem seet ku nekk ca àll ba taxawaal mu jël ko andi ko jubbanti si ko. Waaye bu mu fekk mukk mbooloo muy jubbanti ko ci ginnaaw kenn mu dikk ni déedéet bàyyi leen li ngeen def, loolu njuumte la. Ndax ku ne ak fa nga mën a jariñoo, ku ne ak la la mën a jariñ. Ibnu Xayyim day wax ni ba ci béréb yi suuf yi sax dañoo am jagle yu leen Yàlla jagleel. Mën ngaa jëmbat fii ak garab muy faj nangam, te garab googu boo ko jëlee yóbbu ko ci beneen suuf jëmbat ko fa, lam doon faj fii du ko faj foofu. Loolu daa mat a xam, ndax béréb bi mu sax suuf si ak jaww ji day am jeexit. Suuf si ak jaww ji day am jeexit. Suuf ak jaww ni nit ñi wutee ay jikko, noonu la suuf yi ak jaww yi wutee ay jikko. Moo tax bari na gàncax gu sax fii ñu di ko lekk, mu dem sax feneen, te bu saxee feneen tooke lay doon joo xam ne ku ko lekk sax mu rey. Nit ki mën naa am garab gu mu gis fii ñu mën ko fay dunde, mu dem feneen fekk ñu di ko fa fajoo. Mën naa ñëw fii fajoo fi garab gi, te bu demee Beneen béréb leneen la fay faj lu bokk li mu doon faj fii. Loolu li ma jub lépp mooy réew mii li leen gën a mën a guider yóbbu leen ci Yàlla mooy ligne bii Sëriñ Tuubaa rëdd muy tasawuf, moo leen gën a mën a yóbbu ci suñ borom. Moo tax nag nit mën naa umpale ba ay indi ay xaccoo, ay xuloo, ay xeex yu bare bare, ndax ku ne rek jàpp ni sa morom nekkul ci dëgg. Waaye lii xel mu rafet di déggu rafet mooy lii nu Sëriñ Tuubaa jàngal, muy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Mooy nit ku ne fa mu mën a jubbanti ko rek bàyyi leen ko mu jubbanti ko foofa, ndax li nu ñor mooy nit ki dem ci Yàlla, fu mu ci mën a jaar ba dem rek baax. Bu fekkee nag wàcc aw yoon képp la moom, bul xool menn mbooloo gis ci ñu wàcc aw yoon ba tax nga bëgg dal ci kaw mbooloo mépp, ndax suñ borom bi mu nettalee yonente bi yéefar ya topp ya weddi woon Nooxe, weddi woon Hóot, weddi woon Saalix, yak ña weddi woon Ibrahima ak Lóot, ba mu jeexalee dafa wax waa Màkka ni leen akuffaarukum xayrun min ulaikum, ndax da ngeen a jàpp ni yéefaru Màkka bii dafa gën yéefar ba nekk Union soviétique? Yéefar yéefar képp lay teg. Moo tax jubbantiku rek lañ soxla, foo jubbantikoo baax na, dëng it la ñuy bañ, foo dëng it baaxul. Akuffaarukum xayrun min ulaikum, ndax da ngeen a jàpp ni yéefari Màkk yi dañoo gën yéefar yooyee. Xasida yi Sëriñ Tuubaa andi nag, nga xam ni ba mu xasee nekk abdullahi wa xadimu rasulihi, ginnaaw boo ibaada gi jàllee, xidma bépp ci xasida yi la tëggu, te mooy tagg yonente bi, di julli ci moom, di ci sant Yàlla, di ci tudd Yàlla. Xasida yooyu dafa bokk ci yoon yi ñuy jaar ngir defar nit, wasaa'ilu tarbiya yi ci la bokk. Te ñi xam boroom xam-xam yi tarbiya yi dañuy wax ni bokk na ci yoon yi ñuy jaar ngir tarbiya nit ki mu bari bari loo ko li muy fàttaliku Yàlla, lu muy sikkar turu Yàlla. Zikru nag bu ko alxuraan waxee, lu ci ëpp bariwu jubluwu ci tudd làmmiñ nii, waaye fàttaliku xol la ciy jublu. Waaye nag ahlu tasawuf dañuy wax ni fàttaliku làmmiñ goog yi bu yàggee mën naa dugg ca xol ba, xol ba it doon luy fàttaliku. Moo tax ñuy bëgg ngi tudd Yàlla lu bari. Moo tax li ñuy soññi bépp taalibe mooy góorgóorlu ci xasida, fonk ko, di ko jàng te di ko sellal. Waaye nag jamono bu ne damay wax ni xasida moo xeeti jaamu Yàlla yépp yam, li lépp bëgg ci ak sellal lañ soxla ci ak sellal ci julli, soxla ko ci ak sellal ci koor, soxla ko ci ak sellal ci booy joxe sa alal, noonu lañ ko soxlaa ci njàngum xasida. Xasida génnul zikar, xasida génnul maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Benn maanaam moom day nekk ci genn xasida gi, wala sëriñ bi fab ak xasida tënke ko maanaam laa ilaha illallah, geneen xasida mu tënke ko maanaam muhammadu rasulullah, seexale leen. Ndax xasida gii mu tënkee min allawhil mahfuz tam tàmbalee ci min nii liman lahul wujudu wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam, tawhid bépp bi nga li nga xam ne dafa yàlla ci suñu borom mu nafar ko ci muy 20 melo. Noonu la tënke geneen xasida, tënke ko minallahi bi isnihi lii, mu tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badallahu. Mu mel ni xasida gii ma njëkk a tudd muy minallahi mahfuz dafa amee maanaam laa ilaha illallah, xasida gee mu tënkee minallahi bi isnihi lii dafa amee maanaam muhammadun rasulullah. Noonu nag la demee, benn xasida gi, genn xasida gi ëmb ñaari maanaa yépp, wala mu andi xasida gi lépp doon maanaam laa ilaha illallah, mu andi geneen xasida tënk ko muhammad rasulullah, waaye dara gënul maanaa yooyu ci biir xasida yi. Sëriñ bi ba muy wax ngëneeli sikar ci Masaalikul Jinaan, ba wax ngëneelu bismillahi rahmaani rahim, wax ngëneelu laa ilaha illallah, wax ngëneelul xasbunallah wa ni'mal wakil, wax ngëneelul a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, ba mu demee ba agsi ci julli ci yonente bi, dafa wax ne amma salaatuna ala nabiyi muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Daal ni julli ci yonente bi nag mooy li gën a rëy Ci lu jaam bi jafandu ginnaaw bu mu defee farataam. Loolu moo tax bu fekkee xasida yi génnul julli ci yonente bi ak tagg ko, mu wax ni kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa. Ma ni bu sëriñ bi waxee ni samay xasida kawe na seyxu tarbiya, kawe seyxu tarqiya, kawe wépp yiw, day delluwaat ci loolee mu waxoon ni amma salaatuna ala nabiyi Muhammadin xayri bani lo ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltanta bihi. Daa cee teg ni qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahr rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jasbihi l fata li xurbil hubbi. Mu doon lu bari ay njariñ ci jullit bi, ci murit bi, rawatina murit bi, ndax dundug ruu gi ci nekk, dundug ruu giñ ci yëg ci njàngum xasida néew na lu ñu koy yëg. Naka noonu dundug xel, xasida dafay dundal am xel, dafay ubbi am xel. Sëriñ bi wax ne zakaau xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara. Leeru xelum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leeral xolub murid bi ba mu leer nañ. Moo tax ku ci góorgóorlu mën ngaa xam loo jàngut, mën ngaa yegg it foo xam ne lu la fa yeggal doo xam. Seydina Ousmane nekk na ci kaw mimbar bi di xutba, am ñëw mu ni leen am na ci yéen ñoo xam ne bu ñu agsee màndargam njaaloo day feeñ seen kanam. Saxaaba yépp yoox ne ko yaa amiral muminin a wahyun ba'da rasulillah, ndax ak wax yu ginnaaw yonente bi? Mun leen déedéet, du wax yu, waaye xaqlul mustanir la. Ni leen du dara, xel mu leer la ak firasatul mu'min. Léegi loolu yi la sëriñ bi wax, te gis nañ it ñun ñi taqoo ak xasida li Yàlla yi def ci ñoom ci ab yar, yar boo xam ni nit mën naa yàgg lool ci beneen cheikhu murabbi bu mën a doon te du am genn wàllu yar boobu ko ki dem, te la ko def mooy xasida yow def. Moo tax sëriñ ma Jóob bi daal daan wax ni sëriñ bi nee na daana wax ni danaa geesu ab taalibe ba bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi defal ma ca loo xam ni la ma ca doon bëgg a def dama koy rus. La ma ca doon bëgg a def dama koy rus. Moo tax ngay gis nit ku yaroo ci daara yàgg fa lool, nga gis koo xam ne jarul ci daara ji, te kii day rus ci kanamu kee. La ko waral mooy yar lim laaj dafa yombatul, ndax sëriñ bi ci boppam sax ci mujjam nit ñëw na ni ko damaa bëgg tarbiya wu. Sëriñ bi ni ko mënatuma tarbiya kenn, ndax tarbiya dafa aaja taqoo, te mënatuma taqoo kenn ku dul Yàlla ak yonent bi, waaye dangay dem ca ñama yaroon ku mel ni Balla Faali mu yar la. Loolu yi Sëriñ Saliou daf ko daan nettali dong yi lu bari, ñamu teg ca daara ya mu di leen wax ni leen sëriñ Balla Faali dafa am tawféexi sëriñ bi tudd ko ci làmmiñam, waaye mag ñam fa nekkaloon ñëpp taxawaay boobu lañ tax di wax dong yi do ñam fa tegoon di leen yarloo ni leen yéen ñi nag yéen ñi Balla Faali moom sëriñ bi doon wax tey muy taqoo. Taqoo ga ca war, buy lekk nga woon ko ni muy lekk, buy naan nga woon ko ni muy naan, buy toog nga woon ko, buy nuyoo. Loolu taqoo boobu dafa jafe. Moo tax nit mën naa nekk ci daara ji lu yàgg, bu ñëwee def njuumte yu baree bare bare, ndax lu baree bare kenn xamalu ko, ndax taqoo gam laaj kenn taqoo ko woon am. Moo tax sëriñ bi ci xikmaam fab gim fab mbootum tarbiyaam dugal ko ci biir xasida yi, ba lu mu yàgg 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 mu mel ni alxuraan ci biir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tawfeex ju rëy la. Ginnaaw yar dafa jafe, ndax la ci jëkk mooy yow ci yow mi yare yaay jëkk yaru ba noppi. Bépp melokaan boo bëgg gone gi mel ko, da nga koy jëkk mel ba noppi door ko ko wax. Moo tax bi sëriñ bi fabee mbootum tarbiya yooyu def ko ci biir xasida yi, tawfeex yi suñ borom la yun Yàlla fàggal. Bu dee xasida day mel ni Li muy tekki rek mooy delloo sa bopp Yàlla, ndax ba ci appareil yi xew ci àdduna bi sax, appareil yi xew sax, lañ ci gën a bëgg mooy.
Cheikh Modou Moussa Al Karim.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah xayr. Appareil yii sax lañ ci bëgg mooy bu la jaaxalee nga delloo ko ci ka ko defaroon. Lu ci ëpp sax ña ko defar dañ ciy bind ab note boole ko ci ni nii nga koy jëfandikoo ak nii ak nii. Kon doomu aadama ak ni mu compliqué, la gën a noppale ci teg ko ci aw yoon mooy nga delloo ko ci Yàlla moo ko bindal. Delloo ko ci Yàlla nag mooy lii nu sëñ bi def, mooy lii sëriñ bi def, muy xaside. Bu boobaa lay defaru du càggee ni ma Sàmbaa ko defar mbaa ma Dembaa ko defar, waaye Yàlla moo ko defaral boppam. Moo tax sëriñ bi ni tarbiyatul hayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin xat yamut. Te loolu mi ngi ko waxe woon ci doomam juñ wax ni dafa am kom àndaloon ñu dem Ndakaaru ci ay jamono. Doomam jooju kam àndaloon, baayam ñëw ci sëriñ bi di ko wax ne ko sama doom diw ak sa doom diw dimaa wax ni ma dafa am dañoo ànd dem Ndakaaru. Sëriñ bi bi mu duggee ci biir ba génn dane ko dem leen ngeen yari seeni doom, ndax man kat samay doom sama borom yaral na ma leen. Foofee la waxe ni tarbiyatul hayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin xad yamut. Loolu yi tuuti la ci luñ mën a leeral ci mbootum alxuraan ak xaside yi ak seeni njariñ. Di jéggulu it mbooloo mi, li sëñ Seex waxee léegi njëlbeen gi, samay xat-xat moo bari ba waajal sax aw waxtaan ñëw def si ko sax xaw maa jafe, waaye nag xaj na li arab di wax ni wa kullu ma xalla wa dalla xayrun mimma kasura wa alha, aw ma xalla wa kafa xayrun mimma kasura wa alha. Xaj na buñ ko jàngatee tomb par tomb du ñàkk benn benn tomb yi ñu ci mën a jariñoo. Ñu ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.